Sénégal, asalaamaaleykum. Ñoo ngi dellu si ci kàddu yu gàtt, am nañu sekk ak yéen ci waxtaan, te muy waxtaan goo xam ne gu war la. Li tax mu war ñaar la. Lu ci njëkk mooy dañoo nekk ci mbir moo xam ne ñépp xam nañ ni mbirum askan wi yépp la. Dossier bi nga xam ne lëmbee na Sénégal depuis 2 at, ñépp xam nañ ni dossier Sénégal yépp la. Li ko gën a firndeel mooy buñ ci defee convocation bu gën a ndaw ci convocation, daanaka Macky Sall dina mobiliser armée nationale. Moo ne jaru ko woon, ndax buñ ma convoqué it damay génn sama kër dem wuyu ji, déglu, ñibbisiwaat. Ndax li ma leen yàgg wax rek, bu dee dossier bi kese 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 kese, gisuma kan moo ci mën a condamné Ousmane Sonko, rawatina mu naan da koy tëj, ndax defuñu, waxuñu, yéeguñu. Ñaareel bi firnde ni dossier bi dossier wu ñëpp la mooy gis-gis bi ci nit ñi am ak li ci laxasoo yépp ci ay yaakaar. Moo tax saa su nekk day jaadu ñu dellu si waxtaanatan ak yéen. Fuñ ci toll rek ñu ne leen fii lañ ci toll. Xam ngeen ni ci wàllu yoon dañ naan dossier boo xam ne dafa nekk ci loxo instruction, nit ñi waruñ cee àddu. Waaye dossier bi nag daañ ci àddu, donte duñu xóotal, duñu sori ci biir, waaye dañu am obligation, wareef la ci ñun ñuy waxtaan ak askan wi, den wax fi dossier bi toll ak lu ci am ñu wax leen ko, ndax loo xam ne mën na yëngal réew dafay jaadu waa réew mi di xam nu demee. Ñu del nag di leen gërëm, ndax gis nañu saa suñ ñu convoqué sax dafa mel ni nit ñi dootuñu lekk, dootuñu naan. Lañuy jot ci ay message kenn xamul nu mu toll. Saa su ne dañuy dalal seen xel, ne leen convocation dañuy dem wuyu ji bu soobee Yàlla, dellu suñu kër ci jàmm. Tey nag wuyu ji woon nañu ci li ñu tuddee confrontation, mooy nee nañu ki jiiñ ak ki ñu jiiñ, comme kenn ku nekk am na loo wax, il faut ki jiite enquête bi, doyen des juges, dajal leen, déglu leen, kenn ku ne mën na la yaa fi waxoon lii, yow est-ce que nangu nga ko? Ñi seen xam-xam màcc ci mbirum yoon yépp jàpp ni lii warutoon, ndax li ni dossier bi bindoo aajow ko, waaye bu ko waroon, bu waroon am sax, am na lu ko waroon jiitu, ndax yéen ñëpp xam ngeen ni bari na ñoo xam ne tudd nañ leen ci dossier bi, te ñun ñu laaj ni dañ leen war a déglu, te ba tey ji doyen des juges tëdd fi mu tëdd, dégloogu leen. Kon loola waroon jiitu mu déglu ñooñu ba pare. Mu bari ñoo xam ne, wala ñépp sax ci Sénégal, jàpp nañ ni suñuy def lii bëgg dëgg ak àtte taxul, waaye dañ doon ut luy toroxal Ousmane Sonko, ñëw teg ab xale bu ndaw mu naan def na ma lii, jaar na ma fii, nangam nangam. Loolu lañ ci doon jublu. Waaye ak lu ci munti am rek, woo nañ ñu, dem nañ ñu uyu. May leeral nag ay mbir ci lu gàtt, ndax dégg nañu waxkatu lu dul dëgg boobu nga xam ne ci loolu la dëkk, ñépp xam ko, ne dañoo dakkaloon ndaje ma ndax sama diggante ak Adji Sarr mi may jiiñ dañoo amoon xuloo bu fa am wala jàppante ba tax juge bi dakkal daje bi. Loolu ngeen jéggal ma ci kàddu gi, waaye ay kàcc la. Waaye nag kooku moom luy jóge ci moom rek kàcc la, ndax léegi rek may ñëw dégg naa, gis naa vidéo bu avocat wu Adji Sarr ci boppam weddi loolu. Du ma wax nag samay avocat. Benn interruption moo fa amoon, te li ko waral mooy greffier dem na di bind ba benn instant fi.
Fichier bi mu doon liggéeyee ci ordinateur bi réer ci ordinateur bi. Mu koy wër wër wër, gisu ko. Ñu ne kon nañu interrompre ba ñu jot a récupérer fichier Word boobu pour mun a continuer. Waaye jàppante amu fa. Kii nga xam ne moom a jiiñ, kuy wax waxal Yàlla rek, ñëw na correct, wax wax ju correct, donte avocat moom ko doon essayer ruux pour mu wax xabaabal wala wax leneen lu mu warul wax, waaye defu ko. Wax ju correct la fa wax, manqué wu fa kenn respect, à commencer par man mii. May profité rek di wax ay mbokkam. Lii ma gis tey, seen doom dugal nañ ko ci lu ko ëpp doole, xamul ci lu mu ne. Ku xool xar kanam ak bëtam sax di nga xam ni kii nekkatu fi. Te ay pression la ñuy def ci kawam, wala sax ay menaces, wala yeneen yu mel noonu. Amaana sax ragal na ci du pour dundam. Moo tax ay mbokkam nañ ko jëli. Ku jur doom doo ko sànni bàyyi ko ak ay loxo jàmbur. Ay politiciens di ko manipuler ak ay nit yoo xam ne jàpp nañ dañoo war a fayu, bàyyi seen doom seen kër di ko manipuler ba tey jii mu nekk li mu nekk nii. Ba ci nag ñi nga xam ne ñooy défendre àq ak yelleef de manière générale, waaye ñiy défendre àq ak yelleef ci jigéen ñi, ndax xale bi ma gis nii sànq nañ ko te xamatul fu mu nekk. Leer na ma ni ku ko mënoon génn ci lii tey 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 mu génn ci. Kon loolu amu fa. Wax dëgg Yàlla, journée bi yépp dégguma fa benn mot bu déplacé boo xam ne wax na ko fa, moo xam lu jëm ci man wala lu jëm ci ay avocat wala lu jëm ci juge wala lu jëm ci procureur. Wax nañu tamit ni dañoo bañoon tontu laaj yi. Loolu amut, ndax lu mel nii ñeenti kilifa ci biir ñoo am sañ-sañu laaj. Li ci ëpp solo mooy doyen des juges, ndax moom moo yor enquête bi, mooy convoqué. Bu paree jox procureur mu laaj, ki ko fa toogal di substitut procureur. Kooku bu paree daa di jox avocat partie civile yi ñu laaj, ñu doog a jox avocat défense ñu laaj. Ki nga xam ne nag mooy ndeyu mbill gi, muy doyen des juges, lam fa laaj yépp tontu naa ko, donte amoon naa sañ-sañ bañ koo tontu ni ma ko defee ak ñeneen, ndax damay fàttali ni moom laata ñu koy jox dossier bi dafa jëloon position, daa di bind ci benn page Facebook am benn texte boo xam ne ab mbokkam bu nekk France bokk APR moo ko bindoon, di ma attaqué ba tuumaal ma ci mbir mi. Xam nga juge dafa am obligation de réserve. Juge warul waxee n'importe comment, rawatina nag dossier boo xam ne yow yaa nga Ziguinchor di fa juge d'instruction. Dossier bi tàkk na, réew mi di wax, nga dem di publier sa page Facebook loo xam ne day chargé Ousmane Sonko. Est-ce que kooku xel mën naa nangu tey? Te li may wax nii waxuma ko par rapport ak jëmmam moom, ndax li ma dégg ci moom yépp mooy dafa mus a góorgóorlu nekk juge boo xam ne day góorgóorlu ci jubal. Waaye est-ce que dossier bu mel ni xel mun naa nangu ñu teg ko ci loxo koo xam ne laata dossier bi di ñëw ci loxoom moom àddu woon na ci ba pare ba condamné Ousmane Sonko? Kon mënoon naa sëkkundu si foofu ne kii duma ko tontu, waaye tontu naa ko moom. Laaj yi mu laaj yépp tontu naa ko. Kon su ñu nee tontuwul laaj ya, loolu amut. Mu des procureur. Procureur, li ma ko waxoon bële passé laa ko wax, ndax procureur administration la. Ki fa toogoon tey du moom, du jëmmam, xaw ma ko. Jàpp naa ni magistrat bu baax la, jàpp naa ni kuy def liggéeyam la, waaye nag dafa toogal procureur parquet administration, nga xam ne c'est impersonnel, c'est abstrait. Administration boobu mu fa toogal nag, su ko jiite woon ci jamono jooj di Serigne Bassirou Gueye, dafa am ay njombe yu mu def ci dossier bi. Ci wàllu dossier, dañ la ne PV d'enquête bi nga xam ne enquête préliminaire bi mooy njëlbeen bi rek, enquête bi ñu confier ko gendarmerie. PV boobu gendarmerie di def, procureur, donte moom mooy le maître des poursuites, amul sañ-sañ ci changer PV boobu.
Waaye PV bi nga xam ne moom la gendarmerie defoon, Serigne Bassirou Gueye da koo soppi, muy faute bu garaaw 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 ci magistrat. Daat ciy jël ay mbir yoo xam ne daf ma doon setal man, mu génne ko ci PV bi ba pare, dem ut yeneen mbir yoo xam ne daf may essayer tilimal, mu yokk ko ci PV bi te newu ci woon. Kon kooku li mu def dafa garaaw, moo tax ma jël di porter ko plainte moom. Ñaari plainte laa déposé. Benn bi maa ngi ko déposé Cour suprême, muy plainte au pénal, ñu war ko atte parce que li mu def lu garaaw la. Ñaareel bi ma déposé ko IGAJ, nga xam ne plainte disciplinaire la pour ñu def ñu ubbi une procédure disciplinaire teg ko ci kawam. Moo tax su ngeen gisee Macky Sall gaawantu nommé ko OFNAC, sama plainte moo tax ma wax leen ko tey. Xam ngeen ndax lan? Parce que ñaari plainte yooyu moo déposé, bi ca njëkk ci Cour suprême, pour mu mun a jàll faw rek ministre de la Justice nangu. Cour suprême day bind ministre de la Justice ne ko: ah, am na magistrat bu ñu tuumal dara, waaye mënuñu ko àtte tant que yow joxoo sa autorisation. Te yéen xam ngeen ni, ah, man de fooguma ni Ismaïla Madior Fall, su ma nee Ismaïla Madior Fall nag wax naa Macky Sall, dina joxe autorisation pour ñu àtte Serigne Bassirou Gueye. Kon boobu ñoom mun nañ ko bloquer foofu. Waaye bi nga xam ne moom laa déposé ci inspection générale bi nga xam ne mooy gérer biir lépp li nga xam ne mbirum discipline la, mbirum yar ak yarin ak doxalin ci biir magistrature, boobu aajowul ñu demander autorisation. Kon ñoom mënoon nañu commencer seen procédure. Loolu tax ñu gaaw génne ko ci hiérarchie judiciaire, parce que fañ ko nommé woon, fa ñu ne woon foofu lañ ko nommé woon muy Thiès, ba léegi ci hiérarchie judiciaire la nekkoon. IGAJ mënoon na traiter dossier bi. Waaye buñ ko roccee foofu yóbbu ko OFNAC, dañ ko génne ci hiérarchie judiciaire ba nga xam ne tey IGAJ su ko bëggoon a woo sax mënatu ko woo, parce que il est en détachement wala en disponibilité, nekkatul ci hiérarchie judiciaire bi. Looloo tax ñu Macky Sall gaawantu rocc ko foofu. Ñii muy nommé ñëpp, ay ñoom Mamour Diallo, ñoom seen foog na ni loolu mun na leen muccal, waaye directeur wala directeur général amul immunité, justice da koy mën a woo. Kon procureur boobu, parquet boobu def njombe gu toll noonu, kooku yelloowul may tontu ay laajam, parce que dafa bokk ci complot bi. Moom Serigne Bassirou Gueye dafa yóbbaale parquet ci biir complot bi. Kon kooku duma tontu laajam. Nee nañu tontuwul avocat wu Adji Sarr yi. Tontu naa leen, li ma leen tontu moo leen arrangé wul, ndax avocat yi ñaar la, li wax ji bëri yépp ñaar lañu. Ka ci njëkk di maître Kane, Abdou Dialy Kane, dafa ñëw laaj ma. Bi mu laajee premier laajam, dama ko génneel benn article boo xam ne moom moo defoon interview mars 2021 bi affaire bi di doog a fël, wala février 2021, daa di wax ni ñun am nañu preuve yépp ci li ñuy jiin Sonko, ñoo ngi xaar ba juge wooñu. Moo ko wax, ma génneel ko article bi teg, ne ko: waa yow sëñ bi, koo xam ne dajale nga preuve yépp, looy laajati? Yow kay yaa war a teg preuve yi sur la table ñu avancé. Nee nga yow am nga preuve yépp ni li ñu jiiñ Ousmane Sonko moo ko def, ba pare nga ñëw fii bëgg ma naan danga may poser ay question. Du ma tontu sa question. Da ngay njëkk a teg say preuve sur la table. Boo tegee say preuve sur la table ba pare, man dinaa la tontu. Mu ne dëcc di ma xool. Ma ne ko: kon yow rombal. Ñaareelu avocat bi mooy maître El Hadj Diouf. Bi mu commencé ne dafay laaj, dama ko tontu lu gàtt, te soxor taxul ma def ko, fayantu taxul ma def ko, mais dafa am lu xel mun a nangu ak lu xel mënul nangu. Dama ko génneel décision arrêt bi nga xam ne cour d'appel de Paris moom la jëloon, nga xam ne arrêt définitif la, mooy condamné nañ ko condamnation boo xam ne kenn mënu cee dellu si. Lan lañ ko condamné woon? Agression sexuelle. Mooy dafa doon siif ab gone, dafa doon forcer ab gone di ko làmbatu ak di ko def naka sudul noonu, ba tax Kooku yóbbu ko police, police yóbbu ko juge, ñu condamné ko première instance, mu dem appel, ñu condamné ko condamnation définitive. Ma génneel ko arrêt original bi nag, waxuma extrait boobu di jàll internet. La ca biir moom dinañ ko suturaal ba duñ dugg ci détail, ndax lépp des dañ ko fa décrire. Ma ne ko yow, fu ñuy toog di tuumal nit lu mel ni yow, waroo faa toog di wax. Yow avocat sax waratoo ko nekk, parce que règle avocat mooy ku ñu condamné ci yu mel nii ba bâtonnier ordre des avocats dafa war a jël responsabilité génne la ci avocat yi. Te bind naa nag bâtonnier, te déposé naa yeneen ñaari plainte contre moom. Benn bi pour injure la à caractère racial, ndax yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg, vidéo yëpp dama ko jël def ko ci clé. Façon saaga bu ne moom ma koy saaga ci télé rajo yi, rebelle, violeur, sàccukatu terrain, lu ne mu koy wax. Ñaareel bi nag, mu bind procureur général ne ko su dee ba ordre des avocats tirewul les conséquences yi nga xam ne moo am ci arrêt boobu, nga xam ne c'est un arrêt définitif, yow yoon may na la nga entamer procédure boobu. May woo nag ordre des avocats, parce que seen dignité ordre la, dafa am loo xam ne texte yi suñ ko bindee rek dafa am lu tax ñu bind ko. Ma ne ko kon yow duma toog fii di tontu say laaj, delloo naa la ci say mbir. Wax ja jeex foofu it. Ñeenteel bi nag muy samay avocat, laaj nañ ma ma tontu, laaj nañ ma ma tontu. Kon ñi ma war a tontu, tontu naa leen, te la ñu laaj yépp tontu naa ko. Kon bu kenn ne Ousmane Sonko dafa dem foofu tontuwul, ndax dañuy bëgg a renvoyer dos à dos naan Ousmane Sonko tontuwul, ki ko jiiñ tontuwul. Déedéet, man amoon naa sañ-sañ, man mi ñu jiiñ, dugg ci bureau juge, ñu laaj ma, ma ne duma tontu. J'ai le droit de garder le silence, am naa sañ-sañ bi. Moo ne tontu naa. Waaye gis nga ki jiiñ amul droit dugg, ñu laaj ko mu ne duma tontu. Lu toll ni jiiñ nga ne def na ma, ñu laaj la nga ne doo tontu, loolu jeexal na wax ji. Juge d'instruction bu doon am na tuuti cohérence, dossier bi tey la koy tëj. Jiiñ nit, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, nekk ci live yi, ne am naa ay preuve, am naa lii, am naa laa, ba ñu ne la bés ñëw na, woo nañ na nga toog, mu toog, ñu ne la dañ lay laaj nga ne duma tontu. Te bi muy ñëw it ñëwuloon ak yéene bañ a tontu de, waaye question yi xaw a métti nag, ndax bi ñu paree rek, première question bu ñu posé, premier avocat bi posé question yi samay avocat, maître Bamba Cissé la. Bi mu ko laajee première question bi, làkk ko ko ci nasaraan, làkk ko ci tubaab, mu ne man dégguma tubaab. Ay ne ko ah, mbir maa ngi commencé neex. Yow yaa bind plainte, nee nga yaa bind plainte boo xam ne tubaab yu xóota xóot nga ci bind. Maître Ndoumbe ne ko ndax jàng nga droit, ndax kuy bind plainte bay citer ay article code pénal di ko décrire, ñu ñëw poser la question ci tubaab nga ne dégguma tubaab, loolu day na waar. Ñu laajaat ko beneen laaj, mu tontu tontu bu évasif. Ñetteelu laaj bi nag, bi ko maître Bamba Cissé ne da temps yi la rek 4 weer ci gannaaw def nga live ak benn liveur, nga ne yor nga ay preuve yu doy waar yoo xam ne mi ngi sa téléphone, te bis boo toogee ci kanamu juge boo ko génnee, Ousmane Sonko moom yoppam mooy dem Rebeuss ne tëj leen ma. Est-ce que mën nga ñu génneel preuve yooyu? Mu ne maître Bamba Cissé, dootuma tontu sa benn laaj, d'ailleurs yow Pastef nga bokk. Loolu moo jeexal daanaka confrontation bi. Teewul it suñuy avocat liñ ko war a laaj yépp laaj nañ ko, ndax laaj nañ ko question yu bëree bëree bëri bëri bëri. Jàpp ma lim bi de, waaye xam naa ni ay dizaines yi dizaines question laaj nañ ko ko. Lépp li nga xam ne ay incohérence la, ay sos la, ngeen jéggal ma, ay fen la, ay wax lu dul dëgg, Nga xam ne boo ko nattee ci bii déclaration, génne ko ci déclaration bële mu woroo. Bi ci gën a gàtt mooy ëmb gi Sénégal yëpp di xaar boobu ba léegi. Comme ëmb dafa xew léegi. Ëmb gi Sénégal di xaar boobu ba léegi te kenn gisagul ñu ne mucc na. Laaj nañ ko fa laaj yu baree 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 bari. Mu lànk ne du tontu benn ci laaj yooyu. Wax dëgg Yàlla, kuy jiiñaate ba ñu woole ci kanamu juge, war ngaa ñëw lay andi say preuve. Lépp nga teg ko ci kaw table bi. Wax ja jeex. Bu boobaa juge d'instruction day clôturer dossier bi, renvoyer ñu dem procès. Waaye dara ci loolu amut. Kon Sénégal, ah, Wolof dina naan fen du bejjaaw. Wax ji bari na lool. 2 at ñuy dégg lu ne. 2 at xaste bi bari na, saaga bi bari na, dànkaafu bi bari na, lu ne dégg nañ ko. Waaye ñu feddali leen ni liñ leen wax yépp ci mbir mi ay feni neen la. Ay politiciens, ay nit yoo xam ne dañoo jàpp ni bëgg nañu falu, ay nit yoo xam ne troisième mandat moo leen tere nelaw, ay nit yoo xam ne nguuru jaral na leen jaay seen doom, ñoo dem jàpp ab xale bu ndaw, manipuler ko, profiter ci condition sociale am, dugal ko ci loo xam ne xajul ci boppam, sànk ko, lor ko. Mbir mi nag mujj wëlbatiku ci ñoom. May dellu di gërëm askanu Sénégal, ndax mars 2021 la ñu bëggoon bu amoon mooy fexe ba teg loxo ci Ousmane Sonko bu toog dugal ko Rëbës. Kon lii lépp duñ ko fi am tey. Kon du ñu dox ba dëgg di feeñ. Ñu leen dellu gërëm bu baax a baax a baax. Di leen wax nag ni ñi ne ci gannaaw mbir mi ñoo ne ci gannaaw mbir yi ngeen di dégg yépp ci musiba yi am ci réew mi. Te dara waralu ko lu dul foog ni Yàlla dafa bind seen jën yi, dañu war a toog ci nguur gi abadan. Te su doon dañoo liggéeyal Sénégalais ba nit ñi gis ko sax, mais séddoo xaalis, sàggane réew mi, jaay alalu réew mi, sooxal mbay mi, suuxal napp gi, suuxal càmm gi, industrie amul ci réew mi. Ba pare nag ñu bëgg a ngoy rek ni dañuy toog te kenn du yëngatu, dem uti ay armes, foog ni mën nañu intimider réew mi ba dal ci kaw réew mi. Waaye ñi ngi nax seen bopp. May wax nag doyen des juges, li ma ko wax sànq laa koy waxaat, dossier bi ñaari pàcc la. Dafa commencé woon ci jiiñaate, jiiñaate bi mujj wëlbatiku ci ñoom. Bu buggee doon juge bu maandu, ndax xam nañ ni pression yi bari na ci moom lool lool lool, ndax dossier bi am nañu ci lal seen troisième candidature, wax ma troisième mandat de. Waaye bu dee dëgg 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 bëgg na maandu, te ñu ko koy dénk nag, ndax mooy jàmmu Sénégal, mooy jàmmu Sénégal. Justice de manière générale dafa war a sori politique. Justice du doxeek politique. Ak nguur nu mu am am doole, ki prêter serment danga waat ci kanamu sa borom. Kon suñ la joxee dossier, atte ko ngir Yàlla kese, te bu ci seet dara, te bu ragal lenn nag gannaaw Yàlla. Ndax ñi lay menacer naan la état dafa am doole, dinañ dal sa kaw, gis nga disparition Masamba, gis nga disparition Mademba, wala ñu lay proposer xaalis, bés dina ñëw di nga wéet ak sa borom ci dossier boo war a gérer, boo gérer woon. Moo tax liñ koy ñaan, dossier suñ koy gérer, dañ koy gérer à charge et à décharge. Li ma ko wax léegi ci sama kàddu gu mujje, dañ maa tuumal te ñi may tuumal andiwuñu benn preuve ba tey ji, benn preuve andiwuñu ko. Ma ne ko dossier bi nga yor amoo ci benn preuve. Bu dee nag sama deret bi rek ngeen yaakaar, ay nit di complot ma dem di leen jox sama deret, gëm naa ni sotteegu leen. Te yow mi jiiñ, muy ci charia, muy ci droit canonique, mooy athée catholique, Muy ci droit bi ñuy jàngale ñun fii, droit moderne wala temporel, yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver. Waaye doo jiiñ nit ba pare ne ko kaay prouver li ma la wax ndax dëgg la wala du dëgg. Moo tax ñu wax ko ni amul benn preuve boo xam ne teg nañ ko. Muy benn. Ñaareel bi, seede yi am yépp ci ñi nga xam ne nekkoon nañu ci environnement bi, ci bërëb bi, seede yépp daf ma setal. Amul benn seede boo xam ne dal na sama kaw wala dëggal na li sama plaignante di wax. Seede yépp dañu weddi. Ma ne ko ñetteel bi mooy man mii nga xam ne nag maa jiiñaate ne leen complot la, damaa teg sa loxo lu weex tal. Lan laa teg sa loxo? Damaa teg sa loxo rapport interne de la gendarmerie. Munoo am lu gën loolu ci preuve. Keroog dama ko junjoon, citeel ko ci ay passage. Tey laa ko teg ci loxoom, versé ko ci dossier bi. Sénégal yépp xam ne nag ci dossier ba, rapport interne de la gendarmerie ci ñetti pàccam yi, muy résumé bi, muy procès verbal bi ak déclaration yi, dugal naa ko ci dossier bi tey. Ma ne ko damaa teg sa loxo loo xam ne bi ma ko génnee ba léegi panique moo am au sommet de l'État. Ñuy traquer ay nit, di wër, di jàpp ay journalistes, lu yëfu ñàkk fayda bu ne ñu koy def. Ma teg ko sa loxo. Man li ma jiiñee dama andi ay preuve. Ma ne ko ñaareel bi, ñi témoigner ñëpp dañoo témoigner ni complot la, ba pare ne la Mamour Diallo mi ngi ci complot bi, maître Gabi Sow mi ngi ci complot bi. Daal lay tudd avocat bi ñuy tuddee Dior Diagne, am nañu ko tudd ci biir. Lépp mi ngi fii sa dossier bi, ay PV la, ay PV d'audition la, ñu tudd leen. Bi ci mujjee mooy gynécologue Alfousseyni Gueye bi nekk hôpital, bi nga ko mujjee déglu, nga xam ne defagul 2 semaines, ndax lundi bële premier match Sénégal la ko déglu. PV bi liir naa ko man mii. Lan la ñu bind ci PV bi? Alfousseyni Gueye dafa ne maître Sow moo ma woo ne ma demal jëlali ma xale bi. Ca ëllëg sa Mamour Diallo ak maître Sow ñoo ma woo ne ma ndax def naa PV bi, ndax def naa certificat médical bi. May leen du yéen yéen a ma war a laaj certificat médical. Ñu insister di ma woo naan ma lan moo nekk ci biir certificat médical bi. Loolu lan moo ko gën a leer? Lu soo newul. Te ndaw si nee na moom yàggul a xamanteeg Mamour Diallo. Te Mamour Diallo ci jëlbeen ba muy woote di def pression naan nañu changer PV bi, jox ma PV bi. Kon ñun dañoo andi ay preuve yu mat sëkk, yu doy sëkk, teg ko ci loxo juge bi. Moo tax ma koy wax moom te di ko wax Sénégalais yépp nag, parce que dossier bi dootul dossier Maham Diallo de. Dossier bii taal réew mi ba 14 bakkan rot ci, ay nit gaañu si, Yàllaa xam ndax ba léegi sax ay bakkan newuñ ci di ci rot. Duñu nangu ñu gérer ko n'importe comment. Moo tax ma ne ko munoo tëj dossier bi lu dul woo nga Mamour Diallo déglu ko. Boo ko deful, xamal ni instruire dossier bi. Munoo tëj dossier bi lu dul woor nga maître Sow, maître Dior Diagne, déglu leen. Te nag amul benn corporatisme, ma koy wax nag, di ko wax ordre des avocats, di ko wax également la magistrature. Suñu ne kii avocat la, dafa am immunité. Man biñ may jiiñ du député laa woon, am immunité. Immunité avocat dafa ëpp doole immunité député. Ci 24 heures la ñu gaawantu dem teggi sama immunité, woo ma. Kon avocat bu dem dugg ci complot, dañ ko war a woo mu ñëw see, mu ñëw leeral mbir mi. Du ñu nangu benn corporatisme pour protéger des gens yoo xam ne mérité wu ñu nekk ci barreau bi, ndax un bon avocat ne complote pas. Y a d'excellents avocats ici, bëri nañ fi. Du ñu dugg ci yëfu ñàkk fayda yi mukk di comploter contre un adversaire politique. Kon moo wax ko ni moom munoo tëj dossier bi, boo ko defee instruire dossier bi. Boo defee noonu da ngaa bokk ci complot bi yow sa bopp. Munoo tëj dossier bi te ñooñu woowuloo leen ñu ñëw layoo lan la, lan moo si seen yoon bañ ci def lii, def ci laa, def ci lële. Loolu mënul ñàkk ci dossier bi. Nee nañ ko it, ñun de dégg nañu benn kilifa bu ñuy wax MC Niass. Man de xaw ma ko, mosuma koo gis nii, mosuma koo dégg téléphone.
Waaye moom nee na yor na ci dossier bi lu firndeel ni lii complot la. Ne yow Maham Diallo na nga ko woo mu ñëw andi preuve am. Kooku mënoo tëj dossier bi te woowuloo ko. Mënul ne. Ndax it nag dossier bu toll nii duñu seetaan benn nit rek mu ne maa koy gérer nu ma neexee, wala ñu koy woo ci gannaaw naan ko defal li bul def li. Kon fi may daanele daal di wax sénégalais ni dossier bi du dossier viol, musuma violé nit te ilaa yow mi di duma musa violé. Est-ce que sénégalais xam nañ luy viol? Amul lu gën a garaaw viol. Rey nit sax viol ko gën a garaaw. Xam ngeen ndax lan? Nit mun na rey nit te tey ko, li ñuy wax homicide involontaire. Accident mun na am nga rey nit wala yu demee noonu. Mais kenn mënul ne damaa violé nit te teyuma ko. Lu toll noonu nga jiiñ ko kilifa, nekk ci deram, sonnal njabootam, lépp dara waralu ko lu dul kujje politique. Kon loolu duñ ko caaxaane. Moo tax ñu ngi dellu sant Yàlla, di leen gërëm yéen peuple sénégalais yi, leen wax ni dëgg moom mooy mujj fu ne, te dëgg feeñ na. Di wax ni ñii jur xale bii bu dee ay kilifa lañu, nañu dem xettali seen doom, ndax ñii di ko utiliser bis bu ñu demee ba xamatuñu lu ñuy def wala ñu xam ne mbir mi doy na waar, bu ngeen moytul ñu sàkkal ko pexe de. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaam.